Assalamu aleykum wa rahmatullah. Toogaay bi mooy toogaay si may yaay borom xale bu jigéen bi. Bon, dëkk bi seen aada mooy bu sa doom bu jigéen bu dee day sëy, ci ngoon bi dañuy def reer. Dañuy def reer, bu ñu defee reer, balaa reer bi jot, dañuy toog ñoom waa dëkk bi yëpp di def cotisation, lu ñu mën a cotiser, ñu jox ay ñeeño, ay kii yooyu. Bon, après bu lendemain, bu fekkee nag góor bi mooy sëy, bu lendemain dañuy rey ay nag, dañuy rey nag. Après ñu ko dëkk bi yëpp di cotiser, kenn ku nekk am def, ñii def 100, ñii def 200, massage de pàcc mooy rek. Bon, comme ça ñu mën a jox ay ñeneen ñeeño yi quoi. Voilà, loolu mooy suñu aada. Léegi dinaa la yónni éléments yi, incha Allah, vraiment. Waaw, yéen Yàlla defal jàmm rek. Yàlla borom jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Suba mbaɗeɗa, cuɓiɗa mbeltiɗa. Hannde kay ala ko fondate. So ena fewje yetti, hannde onon jeyi jamma. Suka moɗo fof no mbelti, yimɓe fof nana ngama. Juuɗe koyɗe ene kuuɗa, hannde ñantuli mbeli yeewde. So jamma ɗo jeyngi, nana gulaaɗi leengi, nana awɗuɓe ne ngaskina, njiya aadaaji pinine, asko bannge fof anndine, hannde ko jamma bela, cosaan hawri.
Ar, ar.
Kalifi, ɓen mbaneɓe gulaɗe kelle. Ari ɗo yetti mo welani jamma lele. Ɗo kumal huma gasi, hankadi hujjaji timmi. Damini dañani waasi wona hannde kay timmi. Teddin gorko e esiraaɓe ma, sa yehi suudu ma, sukaaɓe.
Ar, ar.
Elle est
Ya, ya, ya.
Fa fijirde.